Rabbil alamin. Jërëjëf Xadim Rasul. Sëriñ bi, gannaaw ba ñuy sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhna Cheikh al Xadim, ñu ngi lay nuyu ci turu Cheikh Ahmad Badawi mi jiite daairatu Rawdu Rayahin ak ci turu daairatu Muqaddamatul Xidma ak ñi ci nekk ñëpp. Di la siyaara bu wax, te di la sant, te di la gërëm, te di la ñaanal, te di la kañ lool nag, te di la naw ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni dafa boole rafet ak dëgër, ànd ak xekma ci diine ji, rawatina nag yoonu Cheikhul Xadim wi ak coono bi nga ci daj ngir Yàlla ak sëriñ bi, te àddina bépp teg ko bët. Kon sëriñ bi ngi lay jaajëfal ci coono boobu, waaye tam ñu ngi lay ndokkeel bu baax nag ci ndam lu rëy li nga xam ne am nga ko ci ba àddina jépp seere ko. Ndam loolu Yàlla na sax. Noonu nag Mbàkke, ñu ngi sant bu baax ci boole gi nga nu boole ci liggéey bi, jàppale ñu ban man ko, te foo tollu ànd koog ñun ba ñëpp xam ne yaa nu ko digal. Sa teewaay taw bi tey bii nag firnde na loolu moo wax. Kon nag Mbàkke, ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Teewaay bi nag mi ngi mel ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak Cheikhul Xadim teew ci gàmmu bi, ndax yaa fi nekkal Cheikhul Xadim, te Rasulullahi moo doon yonent bi sax, Sëriñ Tuubaa moo doon Rasulullahi saahiran wa baatin. Kon mel na ni Cheikhul Xadim ànd ak yonent bi ñëw fi tey. Kon li fay amul rek, yaakaar naa ne sa pas-pas la. Nun nag li ñu seede ci yow moo li Sëriñ Tuubaa waxoon rek: madaytu bila waqfin wala iltifaat. Nun de dëgmal naa, maa ngi dem, du ma geesu, waxumaa taxaw. Nun nag foofa rek lañ la seen, foofe rek lañ la seen. Ñaan tawfiix nag ba dégg la, dégg say xalaat, dégg sa itte, dégg sa pas-pas. Ñaanu loolu ngir xam nañu ne dëgg ma la yaa ngay dem, te sa itte mooy yóbbaale taalibe yépp. Te it jaral na lu ne, yanu nga, bokk nga, boot nga, womat nga, nax nga, neexal nga, yeete nga, ngir ñu xam lan mooy itte ak lan mooy pas-pas ci sëriñ bi. Waaye jërëjëf, waaye bul bàyyi de, ndax ñun dañoo dëgër bopp ci ñàkk itte, te soo fi bàyyee rek dara du ko jar, watal rek bañ dem. Gàmmu gi nag mi ngi nii, ñetti kuréel la. Benn bi mu woy bi naafi lay jàng, benn bi Yisbul Xulóob, benn bi Muxaddamatul Amdah. Barsan ji bi man ak suñu Ahmadu mi ak suñu Abibu ñoo koy jàng. Ñi nga xam ñoo jàng jës bu bi ak ñuy jàng muwaay bi, suñuy doom lanu, suñuy njaboot lanu, ci suñu biir daara yi lañu nekk. Waaye ñuy jàng Muxaddamaat bi ci gën a diis kat mooy séeréer Sëriñ Tuubaa yële dëkk Ngoy. Séeréer Sëriñ Tuubaa yële dëkk Tuubaa Ngoy ñooy yëkkati mooy bi, ñooy yëkkati Muxaddamaat bi ci gën a diis. Bokk ci daayira Ilhaamul Latif al Xabiir, Sëriñ Abdu Puy jiite ko, te ñu ju bari ci ñoom di yëngoo Ndakaaru. Waaye aj ba ju nekk Sëriñ Asa Jar dana ànd ak mbooloo ci ñoom, ñëw ànd ak daayira bi ci liggéey bi. Ñu bare jumaa ji, lal tapp yi, pomp la koñ ji, taal cuuraay li, taxaw ci bunt yi. Bu noppee ñu lam tapp yi delloo, delluwaat Ndakaaru ba buñ dellusiwaat. Su màggal jotee ñoo ñoom koy seq, bokk liggéey bi mag bi jeex.
Ñu raxas jumaa ji ba mu set, ñu dellu. Mbaga gu fi mënti xew rek ba Poroxaan noonu lañ koy defee. Ñoo ñoom ñoo ànd liggéey Poroxaan bi. Bu ñu xëyee itam ba ñoo julli dañ bale péncam ba mu set. Kon nag Mbàkke ñooñu itam kat ci bagage yi lañ, bu di fi kenn bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf. Dégg nañ kàddu yi bu baax. Na dégg nañ, am na nas bu baax, nas bi leer na nañ. Fa tabarakallah. Nas bi rek nii rek la demee. Tam fa mu tàmbalee ba fi mu agsi, fa mu tàmbalee ca ku baax ba ci sëriñ bi. Seen nas bi bàyyi fi dara, nas ngeen lépp. Noonu rek la, fa tabarakallah. Amul dara lu ci jàngat, amul dara lu ci des. Sant nag rek moom lan am. Bi may ñëw, ñetti xaaj rek laa ko def. Tudd màggug sunu borom bi, allahu akbar, sant ko ci boole gi mu boole sëriñ bi, sant sëriñ bi ci tëfal ju réy ji am ci moom. Ñett yooyu, ñetti baat yooyu laa doon wax: allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëf Cheikhna Ahmadul Xadim. Ñetti baat yi moom laa doon wax ba ni ma agsi. Loolu rek laa leen di tontu nag seen taxawaay bi, taxawaay fa tabaarakallah. Ko daal ci cosaan la ba fi ba ci sëriñ bi, nase ngeen ko nasin wu rafet, dara desut fa tabaarakallah. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant, gën a sant suñu borom mi leen bind te boole ñu sëriñ bi. Di leen gën a sant sëriñ bi mi suñu lépp tey ak ëllëg. Di leen gën a sant seen taxawaay, seen yitte, seen yéene, seen pësteef, seen bëgg, seen cofeel. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, ndax loolu Yàlla leen ko defal, waaye yéen a ko jëfee ba mu mat sëkk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Noo ngi leen di seereel yeesal sunu jaayante sëriñ bi ci noo gën a noyyi. Noo ngi leen koy seereel, di leen yeesal, di leen seereel ne waxtu bu ne noo ngi fas yéene fedd suñu laxasaay, fas yéene sax ci dàkk ci jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëriñ bi, ànd ko yéen. Jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëriñ bi, boole ko ci la nu dese ci jaamu Yàlla te sunu bàyyee nu ko. Nu boole jaamu Yàlla gi nga xam ne moo nu fendi, la nu ca dese ci lu baax lépp, nu fasal ci sëriñ bi, boole jaamu Yàlla ga ak jëf ja, liggéey ba, delloo ko ko, la na ca am lépp, nu jébbalaat ko ko. Loolu mooy nu sax dàkk ci jaamu Yàlla, ndax moo nu fendi. Waaye nu fasal ci sëriñ bi, defal ko ko mu dul liggéeyam, boole ko lan dese woon, nga xam ne suñu Yàlla nu tawfeex, Yàlla nu dimbali Ban mën koo def ci lu baax ak lu mu mën a doon, nu boole lépp jébbal sëriñ bi. Doy nu sëkk suñu diggante ak suñu borom, ci biir ak ci bitti, tey ak ëllëg. Nun ci ñaari diggante rek la nekk, ci ñaari diggante rek la nekk, muy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy def, mooy dindi. La ca dolliku mooy dooloo sëriñ bi diggam ak boromam. Doy noonu sëkk, doy noonu sëkk. Bu dee ci saayir, bu dee ci waahir, lu mat a faggu, faggul nañu ko tey ak ëllëg. Lu mat a ñaanal, ñaanal nañu ko, te jubóo na ci ak boromam. Kon dara desewunu lu dul sax dàkk ci jaamu Yàlla ak liggéey la ko Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Noo ngi sant bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax, ndax lu nu bëggoon, lu nu yéene, fekk nañ ko ci yéen. Lii may wax, li ma ci xam ak li ma ci yéene ak li ma ci bëgg lépp fekk nañ ko ci yéen, fekk naa ko ci yéen. Kon noo gën a noyyi, Yàlla na sunu moom gën a dooleel suñu tawfeex sëriñ bi. Yàlla na sëriñ bi gën a gën a gën a gën a gàttanul boppam. Yàlla na sëriñ bi gën a wommatal boppam. Te gàttanul noonu ngërëm moom tey ak ëllëg. Loolu rek mooy wax, mooy ñaan. Jërë ngeen jëf. Kon naa ko yemale foofu. Jërë ngeen jëf. Waaw, sant na, nan sant, nan sant rek, nan sant rek, sa sax dàkk diggante sant ak soññ suñu bopp daayima. Sant, sax dàkk ci sant ak soññ suñu bopp daayima. Ñaari diggante, ñaari diggante yu jëkk ya mooy wéetal Yàlla, doylu sëriñ bi. Li ca tegu mooy sax dàkk ci sant, tey sax dàkk soññ suñu borom, soññ suñu bopp. Jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal.